يا حبيبي يا محمد.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu ak di leen baal. Man la seen mbokk daara Soxna Diop ci seen émission Alqiraa, seen série vidéo spéciale gàmmu. Waaw, comme depuis ñu commencé ba léegi, comme depuis weer bi, weeru Rabiul Awal bi teeru ba tey, ñu ngi wax ci yonent bi, ñu ngi jéem a wax ci yonent bi sax la ñu wax, ndax yonent bi mënuñoo wax ci moom ba wax ci lu ñu musul dégg, ba wax ci lu nit musul dégg, ndax suñu mag ñi jàngal nañu ko bu baax, macha Allah. Donc ba tey ñu ngi continuer bëgg a wax ci ndawam ak jikko yu mu yore woon, jikko yu rafet yu mu yore woon. Ndax bi muy moom bi ba mu nekkee xale, li mu nekk xale yëpp da daan liggéey. Bi mu nekkee ci bi maamam gaañoo ba mu nekk ci papaam bu ndaw Abu Talib, ba mu amee 13 ans la commencé woon di liggéey, la commencé di liggéey, di sàmm. Benn moment mu dem ci Sayyidatuna Khadija, boobu nekkagul soxnaam. Sayyidatuna Khadija bokkoon na ci ñi ëppoon xaalis ci Màkka, pour mu jël ko mu koy liggéeyal. Sayyidatuna Khadija bu mu ko jëlee, da ko booleeg benn kiiwam, benn jaamam bu ñuy wax Maysara, mu ko daan topp. Mu ne ko na ko ko xoolal, bu demee na ko ko xoolal. Ndaw si Maysara, bu mu àndeek moom di ko xool, gis na ay kéemaan. Mais Khadija sax xam naa ne du loolu moo ko kéemaan yi moo ko gënoon a attiré. Gis na ci moom ay kéemaan yu bari, ndax yonent bi déjà marchandise yu mu yóbbu woon dafa gaaw a jar, da ko jàlli jaay. Parce que bu ñu ne la boo bu la nit comme nit ki jëlee ne la boo demee jaay lii, jaayee ko 10 dërëm, ñenn ñi bu ñu demee dañ koy jaayee 15 wala 100 francs pour jël benn 10 dërëm bi tey. Moom bi mu demee, liñ ko wax rek loolu la ko jaayee. Moo tax marchandise bi dafa gaaw a jeex. Ba pare dafa am niir bu ko daan topp. Niir bi du kiiwu garab. Nee na maam Ibou Sakho da daan wax ne niir bi dafay mel ni ron, day mel ni mbaar la, moom mu nekk ci suufam. Niir bi da koy topp fu naaj bi tàng ak fu mu mën a nekk da koy topp. Yooyu yëpp Maysara seetlu ko ci moom ak jikko yu rafet yoo xam ne bi mu ñëwee nettali ko Xadija, soxna Sayyidatuna Xadija, moom loolu moo ko ci gënoon a attiré. Dañu wax tamit yonent bi, macha Allah, dafa rafetoon, dafa rafetoon. Nee nañu yonent Yàlla Yusufa, yonent yépp moo ci dàq, waaye moom dafa rafetoon. Nettal nañ ne benn jour doon na Sayyidatuna Aïcha doon na ñëw di naan ay yonent Yàlla Yusufa de dégg naa dafa rafetoon, di wax loolu, di wax rek taaru Yusufa, di ko wax ba mu yàgg puso bi wadd, puso bi wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa siiñ. Bu mu siiñee rek mu gis kii bi, mu ne ko doo moroomam Yusufa, kooku doo moroomam. Pour wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah, dafa rafetoon. Nee nañ taar 100 la, moom 99 yëpp moom moo ko, 95 yi moom moo ko jël, 4 yi Yusufa moo ko jël, ñun benn bi la ñu séddale. Moo tax kenn ñaawul, ku nekk ki la dàq rek moo la ñaawal. Donc Xadi def naa Xadija gis ci moom jikko yooyu, jikko yu rafet, jikko yu sell. Indilee li mu ko doon seetloo ci sang bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ci ay jikko yu rafet yoo xam ne mu xam ne kii ku ko am, am borom kër bu baax. Kon ñu jàngee ci loolu ne du góor kese moo war a tànn soxnaam, jigéen tamit dafa war a tànn kan moo war a nekk borom këram. Ñu leen fàttali ne tamit soxna Sayyidatuna Xadija, bi ko yonent di jël soxna, moom boobu mag la, moo ko magee 15 at. Yonent bi boobu 25 ans la am. Kon ñu xam ne tamit loolu yépp amul benn solo, li am solo rek mooy jikko yu rafet yi. Te yonent bi moom ay jikkoom dafa rafet, ay jikko ba Yàlla ci boppam moo ko tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, ne ko yow jikko yi gën a tedd yow yaa ko yore. Noonu ku ko am, ku ko gis te nekk ku nit ku yeewu, war ngaa fexe ba bu fekkee ne jigéen nga te bëgg lu baax, bum la rëcc, du la rëcc. Moo tax mu mébét mu nekk boroom këram, ñu may ko ko, te moom moo ko jural doomam yépp ba mu des Ibrahima. Ibrahima rek la jural. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon koo xam ne lépp da ko daan sabaxal, lépp, garab yeeg, picc yeeg, rabu àll yi, lépp ba ci suuf si. Yonent bi bu daan teg tànkam yu sell yooyu sallallahu alayhi wa sallam, bu ko daan teg, bu teggee doo gis dara, doo gis paa, doo gis dara. Yonent bi daawul dox di gestu, musul gestu, daawul dox di gestu, buy dox ci kanamam rek lay xool. Boo ko bëggoon a def dara ci ginnaawam dina ko gis. Nee na diggante ñaari mbaggam yi tampon nubuwa bi, ñu bari ñu ko daan avant ñu ko yónni, ñu bari ñi nga xam ne xamoon nañ ay.
Kiiwam déggoon nañ ay histoire am, nettali woon nañ moom sax kooku buy ñëw ni muy mel. Ñu bari buñ fa daan kii, foofu la ñuy fexe ba jëm koo gis ba xam nu mel. Mus naa ànd ak papaam Abu Talib dem voyage. Benn waaye seen ko mu toog ci suuf ron boobu daan ko tiim rek ron, ndaxte nee nañ du mel ne garab, du nekk dara, day mel ne mbaar, day nekk ron. Waa ji di ko xool, di ko xool ba mu yàgg mu invité leen lekk. Mu leen invité, ñu ñëw bàyyi ko fa. Mu ne leen: "Ana xale bi?" Ñu ne ko: "Xale bi de moom lañ fa bàyyi ak bagage yi." Mu ne nañ ko indi. Ñu indi ko. Mu koy fexe di pour xool tampon bi nekk ci ginnaaw, tampon nubuwa bi. Mu fexe ba mu ko fexee ba gis ne ko: "Kii de ma." Ndaxte bu mu gisee ron bi moom dafa ne ron bii de kenn daaw ci toog ku dul yonent, ku dul yonent du toog ci ron bu mel nii. Bu mu fexee ba gis tampon bi, mu ne papaam yi: Kii fu mu jógee?" Ñu ne ko kii, mu ne ko moo ko jur. Abu Talib ne ko: "Sama rakk moo ko jur." Mu ne ko: "Bu boo ngeen sàkkal ko pexe de." Waaye boobu xamul ne sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul ci moom dara, kenn mënu ko sàkkal pexe, ndax Yàlla moo ko yónni te Yàlla moo ko nar a sàmmal boppam. Nu mu sàmmee Alquran, noonu la ko nar a sàmmee. Nu mu waxee ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mënul ci moom dara, faagaagal ko ba mu nekkee xale du woon possible, du woon possible. Tampon boobu nee nañ dañ cee bind: "Tawajjah haythuma shi'ta fa innaka mansurun", mooy jublul fu la neex, foo jublu, foo mën a jublu, Yàlla dina la dimbale. Tampon bi loolu lañ ci, tampon nubuwa bi loolu lañ ci bindoon. Sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu mën a wax ci moom, chaque jour dañuy nekk di wax, di wax, di waxaat, mais duñu jeexal te tamit duñu doyal ci moom, duñu doyal ci moom, tax te ñun bëgg ko rek moo ñu war. Sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la. Am dinañ la wax ne ah, gàmmu bi daa la wala, waaye bëgg yonent bi farata la, ndax Yàlla ci boppam moo ko njëkk a bëgg. Yàlla moo ko njëkk a bëgg, moo ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Yàlla du julli, Yàlla du joxe azaka, Yàlla du woor, waaye day julli ci yonent bi. Kon Yàlla lu muy def moom ba di ko def ba pare sant ñu ñu koy def. Yaa ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu. Mu ne ñun, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, day leen julli ci moom. Kon wax julli ci moom boobu farata la, sopp ko farata la, ndax dafa ne: "Kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Moom yonent bi moo ne: "In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Mu ne su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, na ngeen ma topp. Yuhbibkumullah, bu ko defee Yàlla bëgg leen. Kon kay bëgg ko farata la, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu koy dédicacé képp koo xam ne rek dangaa dee ci yonent bi. Ñun ñëpp sax dañoo dee ci yonent bi, waaye ma koy beral sama yaay bu baax bu nekk Belgique, Fatou Touré. Xam naa moom dina kontaan trop ci vidéo bi, ndax chaque jour dama koy gis muy commenté vidéo yi. Moom ci yonent bi rek la dee, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ba mu ziyaare bi ko ci barke Seydina Muhammad, barke weeru gàmm bi ñu nekk. Seen mbokk daara la woon, Soxna Diop, ci seen émission Al Qiraa. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يا محمد.